Am nga yéene fi mu toll nii ci Amadou Ba, loolu leer na ak niñ la déggee ngay wax.
Parce que
Mais di nga am occasion xëy na peut-être. Non mais s'il vous plaît, xam naa loolu, xam naa loolu, mais dama ni, monsieur le ministre, kon am nga si wuute ak ñenn ñi nga xam ni bokk nga ak ñoom parti, parce que dañuy jàpp ni dafa am ay APR de lait ñoo xam ni dañu nàmp APR. Am nga ci wuute ak ñooñu nga xam ni jàpp nañu ne Amadou Ba waru leen mën a jiite, Amadou Ba warul mën a nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Am na ñoo xam ni bokk ngeen parti, gis-gis boobu la ñu gis, parce que dañuy jàpp ni bi ñuy sos parti bi.
Comme kan? Comme kan?
Non, ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam dafa démissionné, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ leen di dégg, ñoo xam ni wax nañu.
Déedéet, dikkewul noonu. APR de lait bëri na lool ñu ko nekk. Yàlla def na bokk naa ci, c'est vrai, mais am na ñu koy wax ne lee lañu, du lu ñu lee.
Comme kan?
Non, par exemple, non.
Comme kan par exemple?
Comme par exemple Aly Ngouille, nga xam ne sama frère la man, c'est mon frère Aly Ngouille. Te ni ma amee cofeel ci Amadou Ba ak Macky Sall laa amee cofeel ci Aly Ngouille.
Mais Aly Ngouille dafa jël mouvement am def ko ci biir APR.
Oui, mais oui.
Mais daf ko teel a def sax loolu.
Oui, mais oh là là, parce que ñun loolu xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. C'est mon frère Aly Ngouille. Ni ma amee confiance ci Amadou Ba laa ko amee ci moom, mais pour man weesoogul mu ànd ak Amadou Ba, pour man Aly Ngouille Ndiaye, parce que je suis convaincu que ànd ak Amadou Ba ci sous l'œil du président, son excellence Macky Sall, njëriñ bu rëy lay indil Sénégal. Mu ñëw ànd ak Amadou Ba, def ñu def équipe ak yeneen responsable yi ci sous l'œil du président Macky Sall, njëriñ lu rëy lay doon pour Sénégal ak li ko wër. Moo tax am naa yaakaar ne Aly Ngouille Ndiaye, incha Allahu.
Donc yaa ngi doon wax am na ci ñoom. Du APR de lait moom Aly Ngouille.
Waaw, bari na.
Ci loolu nga doon wax.
Bari na ñeneen.